Ñu ci berndeel, di ci jàng alxuraan, di jàng xasida. Loolu moom mën nañ ne mat na sëkk, ndax taxaw ngeen ci li ngeen ci war a taxaw ci njàngum alxuraan mi ak xasida yi, bernde itam bi ci war def ngeen ko. Kon dañ leen di sant, di leen ndokkeel ci loolu, di ñaan yàgg koo fekkee, yàgg koo def. May sant ñëpp nag. Mën naa ne man ku ko mënoon sax da ngay tudd kenn daayira par daayira. Mel ne ñoom Sëriñ Bay, ñoom ñi nga xam ne ñoo jiitu ci kër gi daan liggéey liggéey bi, sëñ Bay ak ñi muy àndal, ak waa Ndàngal May ak waa Pisel yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi. Te ku nekk ci ñoom day mel ne day xëccoo moroom ja liggéey bi ngir feetuwoo ko. Kon loolu itam ñu ngi leen ci sant bu baax. Loolu nag moo aju ci liggéey bi. Li ci def nag suñu diggante rek la, ñu leen dénkaat dénkaane suñu borom yi. Ngeen xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa moo war a man ci jaamu Yàlla, moo war a man ci liggéey. Lépp loo xam ne xam ngeen ne ndigalu suñu borom la rek, fexe leen ba góorgóorlu ci. Dee leen julli ci waxtu, ci am azaka dee ko def, man lépp lu lislaam santaane rek ngeen ci taxaw. Liggéey bi dem ngeen fonk, ndax liggéey mooy tax nga mën a am sa taraagay bopp, mën a bañ a sukkandiku ci kenn. Te sëñ Touba dañoo jàngal loolu. Taalib sëñ Touba dafa war a mën a sukkandiku ci boppam. Fexe ba liggéey sëñ Touba foo ko dégg kenn bañ la caa man. Lépp lépp xam sëñ baa ngi santaane, xam ko santaane rek, fu waaye nekk nag xam ne kenn waru ko caa jiitu, kenn waru ko caa ëppale. Kon loolu ñu ngi leen ci sant. Di leen sant itam ci màggal gi bu baax, ndax mën naa ne ci tàmbali bu fekkee ne ñoo ko daan yanu, tey jii mën nañ ne daanaka teggil ngeen ñu lépp. Te Yàlla rek moo tax ak Serigne Touba. Yàlla ak Serigne Touba moom na Yàlla leen fay ku ci nekk li nga yéene bi ngay màggal si, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Serigne Touba. Seen xol moom sedd na ci yéen bu baax. Xam naa ni jaww ji mel ak coono yi ngeen nekk rek moo tax waa ji mënta gudd. Dañ ko yemale foofu, di leen sant bu baax a baax. Suñ mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon jógee Dakar itam doon ñëw te amoon accident ci yoon wi, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yëkkati leen, ndax lu baax leen yëkkati woon. Dañ doon ñëw ci dañ doon mot li si ndigalu Sëñ Tuubaa, Yàlla fekk ak ndogal dab leen ci yoon bi. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom musal leen, te nekk la xew itam nekk teraanga ci ñoom. Barke Sëñ Tuubaa. Ñu sant ñëpp. Waaw.